Moo tax Le Quotidien tegal la borom mbég mi ci xëtam gu njëkk.
Acca, la mu daal di fës ci xëtam gu njëkk moo dina daal jëmm ji ni mel daal di yëkkati ay kàddu, waaye tamit yebal ay doomu aadama ngir ñu fas yéene indiwaat li nga xam ne moo di jàmm ak salaam. Mu mel ni daal jëmm waayam ak lépp loo xamante ni moom moo daal di rek maanaam dox ci jàmm ji nga xam ne moom lay sàkku ci askanu Sénégal. Ni ki démb daal dañoo mën a jàpp ne ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha daal dina amalaat ab jéego boo xamante ni bu am solo la. Lépp daal di tukkee ci tension wala sax nag kàddu yi nga wala sax jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy dund guddi ñu toll. Moo tax Le Quotidien yéeni kaay daal di dellu si waat ne ni ki démb daal jot nañoo daje ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu leen xalif bi daal di yónni ak ñi nga xam ne ñoo daal di féete ci ku jege, waaye lépp dafa daal di yëkkateeku ci ay ponk yoo xamante ni daanaka mën nañ ko lim te mu toll daanaka ci 10 ponk yoo xam ne ci am solo la. Ba ci gën a fës ba fës nag daal di sax nag jokkal njukkal ñi nga xamante ni daanaka ñoo féete ci ku jigi, mu di wàllum parrainage bi nga xamante ni boo moytuwulee am maanaa li nga xam ne moo di saafara dana daal di judd ci wàll ba ñi nga xam ne moo di élection yi nga xam ne moom lañ daal di jëm ci atum 2024, ngir rek ñu daal di indi li nga xamante ni moo di saafara. Waaye nag teewul ki nga xamante ni moo di xalif bi am na ay kàddu yoo xamante ni jot na ko yitteel bu baax a baax jëm ci wàll wi ni mel, moo dina daal lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum ngandaay wala ay garaaw yoo xamante ni ay kàddu yi daal di jibla di indi coow ci li nga xam ne moo di réewum Sénégal, na ko ku jege daal di teg, waaye tamit l'état bu Sénégal daal di koo teg jàmm ak salaam rek daal di jox. Loolu mooy kàddu bi nga xamante ni daal na ko yëkkati, waaye tam sàkk ko ci ñi nga xamante ni ñoom la daal di rek maanaam yónni ngir ñu daal di rek maanaam fësal wala sax na yeggee ko ñi nga xamante ni ñoom la fas yéene sikkal lii de waxtaan bi. Li ni mel daal ñu mën a jàpp bu baax a baax ka ne boo moytuwulee Sénégal jafe-jafe yi nga xamante ni amoon na fi, maanaam jàmm ak salaam, waaye tam déggoo bu mat sëkk daana daal di dellu si waat ci diggante ki nga xamante ni moo di waa ku jigi ak kili di Macky Sall, Ahmed.
Boo demee ci ëtt xëtu ki gàddu kàddu askan wi muy Vox Populi, ba tey borom mbég mi nga fay fekk ak Macky Sall ak Sonko.
Ba léegi ay kàddu yi nga xam ne jot na koo jibal moom xalif bi daal dafa mel ni ne ñaari jëmm yi ñoo ci dala fës, mu di ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di Macky Sall ak ki nga xamante ni daanaka moo di Ousmane Sonko, ndaxte ñaari buñ yeboo ne bokk na ci ñi nga xamante ñoo la mbir mi rek daal la gën a yitteel, ndaxte kàddu yi nga xamante ni daal na ko yëkkati moom la di xalif bi dafa mel ni daal ay ñaan moom lay dal di sàkku ci nga xamante ni moo di ñaari jëmm yi lee bokk na ci seen ab doxalin tukkee ci li nga xam ne moo di wàllum démocratie ak lépp loo xamante ni war na mën a jëm ci wàllum jàmm ak salaam bi nga xamante ni mooy gën a jëmal askanu Sénégal. Moom daal ci li mu dala jàpp mooy que ne ay jafe-jafe wala li nga xam ne moo di ab xiiru ak ngaayoo jotul ci réew ngir rek ñu daal di ko fi amal. Moo tax Vox Populi ci xëtam gu njëkk daana daal di dellu si waat ci ñett nataal yi nga xam ne daanaka bokk nañ ci ñi gën a fës. Waaye nag li ñu mën a jàpp ba jàpp ko mooy que ne boo moytuwulee ab coppite bu mag a mag daana daal di am tukkee ci li nga xamante ni moo di ci wàllum vote yi, waaye tamit ab saafara bu mat sëkk daal di ñëw rek denduwaat ci li nga xamante ni moo di wàllu violence yi, lépp daal di bokk ci li nga xamante ni mooy jëmal wàllum démocratie ci file ci Sénégal, Ahmed.
Ayca, bu ñu jógee ci Vox Populi, Les Échos yéenekaay lan la teg ci xëtam gu
La mu daal di teg ci xëtam gu njëkk moo dina moom tamit ñi nga xamante ni bokk nañ ci jëmm yi gën a fës ci li nga xamante ni moo di ay yónnee bi nga xam ne am na, moo dina daal Serigne Mountakha mi nga xam ne jàmm ak salaam moo ko tax a jóg, ba tax na mu yëkkati ñi nga xamante ni ñoom tamit bokk nañ ci moom wala sax nag dendoo ci moom ngir moo daal di amal leen mu day émissaire yoo xamante ni dañoo daal di rek nekk ñoo xamante ni leen tax a jóg du dara lu dul waxtaan, waaye indi li nga xamante ni moo di ab déggoo ak ñi féete ci ñi nga xamante ni ñoo di kujje gi. Kon daal fu mu toll nii Les Échos yéene kaay daal dina dolli ne li ñu mën a jàpp ba jàpp ko mooy que ni calme dëgg amaat na, jàmm ak salaam daana daal di ràññee ci ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal. Loolu bokk na ci ponk yi nga xamante ni mën nañ koo jàpp. Moo tax Les Échos yéene kaay daal di jàpp ne li ni mel nag war naa mën a yeey ñi nga xamante ni ñoo féete ci kujje gi ba ci seen i biir ñoom tam ñi jëm a dox li nga xamante ni moo di jàmm ak salaam, waaye tam daal di teg lépp loo xamante ni moo nekk ci suuf lu bokk ci wàllum xiiru ak ngaay, waaye ndax du ñu demati sax nag ba témbu ak nga xamante ni daanaka moo di Macky Sall, lépp daal di bokk ci jubóo bi nga xam ne war naa mën a am te muy dox rek ci intérêt ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal.
Walf Quotidien mi ci fëllu feneen tey fan la fëll?
Fa mu daal di fënn moo di nekk nga xam ne moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall mi nga xamante ni ginnaaw coow li daal di jipp tukkee ci li nga xamante ni moo di doxalin réew mi, rawatina wàllum démocratie bu Sénégal bi ñu commencé di ŋàññi sànni ko foo xam ne sori na lool. Moom mi nga xam ne tamit moo jiite parti bi di APR ak jege ñaalem, ginnaaw fan yi la ñuy amal li nga xam ne moo di ay daje, waaye tam ay waxtaan tukkee ci seen biir. Moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien daal di leen si waat di xam ne bu baax a baax ka ni Macky Sall ndaxte dafa teg ab stratégie boo xamante ni daal dina ko amal, ndaxte financement yi nga xamante ni doot na ko ñoqati daal di ko teg ngir rek maanaam jëmal li nga xam ne moo di xëyu ndaw ñi, assemblée générale yi nga xamante ni mu ngi ko daal di rek amal. Loolu yëpp daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di ne ndax du Macky Sall dafa bëgg a dellu si waat, waaye tam gën a fësalaat boppam ci géew politique bi. La ñu mën a xaarandi ba xaarandi ko mooy que ne daal ginnaaw meeting yi nga xamante ni jot nañ ko lancé, beneen ponk bu ñu war a mën a xaar moo di Macky Sall daal di dellu si waat, waaye indiwaat beneen doxalin boo xamante ni lu dox ci lenn lu dul gën a jëmal, waaye tam gën a dajale ñi nga xamante ni ñoo di waa APR. Ndax fu mu toll nii bu ñu yeboo wax a wax bu baax a baax ne Ousmane Sonko mi li nga xam ne moo daal di féetee ci ku jigi ak dialogue bi nga xam ne ñu ngi koy daal di wootee, faaw Macky Sall moom tamit daal di wutaat ab prox ndollu ngir rek gën a dëgëral, waaye tam dellu si waatal lépp loo xamante ni moo tekk ci wàllum jubu, waaye rawatina gën a jëmal li nga xamante ni moo di wàllum politique file ci Sénégal.
Ayca, boo demee ca Sud Quotidien di nga fa fekk ki nga xamante ne ni moom mooy Ousmane Sonko, lu mu ko waxal?
La mu dal di fësal moom tam ci xët gu njëkk gilee di Sud Quotidien moo daal dellu si waat ci doxalinu Ousmane Sonko, waaye lépp daal di tukkee ci kujje bu Sénégal bi nga xam ne daanaka ab diir mu ngi woon nii. La ñu nemmeekoon mooy que ne jafe-jafe dëgg moo daloon di am ci seen biir. Moo tax Ousmane Sonko fu mu toll nii ak dellu si waat bi nga xam ne jot na ko amal jëm ci langum politique, waaye rawatina doxal yi nga xam ne mu ngi koy def ci diwaanu kujje gi, ndax li ni mel daal rek indiwaat ab terrain politique boo xamante ni dañoo daal di nemmeeku ne dekkiwaat la daal di def, ndaxte Ousmane Sonko bokk na daanaka ci ñi nga xamante ni ñoo gën a may ab jëmm, waaye tamit li nga xam ne moo di taxawalin.
Ndax li ñuy nemmeeku ba nemmeeku ko, Sud Quotidien daal di ci dellu si mooy que ni ku jegi daal ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, kenn déggatu leen, kenn gisatu leen, ñu ci baree bari léegi fu mu toll ñoo ngi daal di génn di dellu si waat, waaye tam indiwaat li nga xamante ni moo di joxe seen xalaat, waaye tam di wax li métti ci réew mi. Li ni mel ndax nekkuloon ab prox ndoll ci ñi nga xamante ni ñoo di ay naataangoom, ñoom ñi féete ci ku jegi. Kon mu mel daal Ousmane Sonko mën nañ jàppoon bu fekkente ni ab dekki jot naa am ci li nga xam ne moo di doxalinu Sénégal, rawatina ci wàllum ku jegi, bokk na ci jëmm yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fësal boobule ponk, Ahmed.
Ay ca kaw Tribune yéene kaay, boo demee di nga fa fekk li nga xam ne moom mooy xibaar ñeel jëwriñ gu njëkk dana amaat boo ottul.
Boo wattuwul, jëwriñ bu njëkk daana daal di dellu si waat file ci Sénégal, waaye nag fileeg atum 2022 balaa muy amee la. Li ni mel moom la Tribune yéen kaay daal di xëy. La ko waral nag mooy que ni doxalin bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci gouvernement bu Sénégal ak Macky Sall guddi ñu toll nii, dafa mel ni mbir mi daal ab si charge la mujjee doon ci moom, ak li nga xamante ni moo di wàllum fast track bi nga xam ne mu ngi ko doon dal di nemmeeku. Tribune yéen kaay ab jàngat bi mu amal bu yaatu la te am solo, moo dinaa lu ñëwal ku jigi ak la nga xamante ni lay doxale, waaye tam nguurug Sénégal ak yenn faay yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku, moom daal ay ponk yoo xamante ni wala ay pëtëx yoo xamante ni liñ ci nemmeeku mooy que ni dara waralu ko dul ñàkk taxaw, waaye tam ñàkk teewu lépp loo xam ne moo bokk ci wàllum taxawaleen jëm ci wàllum politique. Kon tey bu ñu duutee ab baaraamu tuuma lu ñeewal suñu wàllum démocratie, amaanaa ndax nekkul ne poste premier ministre boobu la ñu daal di delloo ginnaaw wala sax na teg ko ci suuf moo waral li ni mel. Loolee moo tax mu daal di jàpp ne boo moytuwulee poste premier ministre boobu la daana daal di dellu si waat filim atum 2022. Mu di ay doxalin yoo xam ne yu baree bari la ñu jot a nemmee ko fi nga xamante ni moo di primature bi nga xamante ni moo war a indi ay saafara, waaye indi lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum taxawalin, waaye tam di amal ay dendoo yi nga xam ne yenn jafe-jafe yi daanañ ko mën di éliminer tukkee ci li nga xam ne moo di wàllum démocratie bu Sénégal.
Source a ay source am lu ñu ko xamal tey.
Lañ ko daal di xamal daal di ko teg moo di daal Serigne Bara Mbacké Dolly mi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu yoo xam ne ñu baree bare ñu ngi ci duut ab baaraamu tuuma, waaye tam di ci am li nga xamante ni moo di ab jiixi jaaxa daal di ñeewal doxalin bi nga xamante ni moom lañ fara mën a nemmeeku bu fi Macky Sall demee ba jógee fii. Moom daal kàddu yi mu daal di yëkkati mooy kan ak waxtaan bi nga xam ne fas nañ yéene daal di koo tëmb, mooy kan ni daañu def seen kéem kàttan ba Macky Sall même bu demee ba nekkatul ci réew mi sax amul beneen toppeef boo xamante ni daañu ko daal di amal tukkale ko ci ndoddam ci atum 2024, wala du doon moom sax amul kenn koo xam ne ab jege ñaale moom lay daal di doon. Ndax kàddu yi ni mel daana nag ndax waxtaan daana daal di jib digganteem ak nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax li ni mel daana dellu si waat ci député bi nga xamante ni daanaka moom moo ko daal di wax. La nga xam ne jot na ko fësal mooy kan ni ab pacte boo xamante ni faaw ñu daal di ko rek fësal, loolee du doon lu dara lu dul daal di fësal, waaye tamit daal di rek maanaam dalal xelu ki nga xamante ni moo di Macky Sall ba coow ak li nga xam ne moo di xiiro ak ngaayoo bañ am ci wàllu wi ni mel. Position boobu leen ndax ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi ko mos a bañ, ban gis-gis moom la ci daal di am, waaye tamit bu dara yëkkati ay kàddum ndax daana waxtaan ak jëmm ji ni mel ngir rek indi ci li nga xamante ni moo di asaafara. Ak beneen boo xamante ni jot naa tegu ci wàllu wi ni mel moo di guide religieux yi nga xamante ni moom daanaka jot na leen jege, waaye méngoo ak ñoom doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy amal, ban gis-gis moom lañ ci fas yéene yi lépp li ay waxtaan yoo xamante ni faaw ñu daal di ko teg ci taabal ji ngir rek indi li nga xamante ni moo di ab diggin daal di tukkee ci doxalinu askanu Sénégal, waaye rawatina ki nga xamante ni moo di Macky Sall ci atum 2024 bu fekkente ni falwul, ban taxaw moom la ñu fas yéene amal ak lépp loo xamante ni moo tukkee ci wàllum démocratie ba ci li nga xamante ni moo di ab déggo bu ñu war amal ngir rek bañ ko amal ay toppeef ci ndoddam.
L'enquête kat ya ca enquête tey lu ñu enquête?
La ñu daal di enquête ba daal di ko teg mooy que ne daal lu ñëwal procès bi nga xamante ni faaw ñu daal di ci dellu si waat mu amoon fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Bassam, foofu la ci diwaanu Côte d'Ivoire. Mu ne ngi ñi nga xamante ni ñoom lañ daloon di teg loxo, ñu jàpp ne ay terroriste lañu, daal di bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo indi woon jéye jooju lu toll ci 18 nit wala 50 doomu aadama yoo xamante ni daanaka nekkoon na ay victime tukkee ci wàllu wi ni mel. Nee nañ daal procès bi ni mel daal nañ koo door, te ñoom ñooñu ne daal boo moytuwul kenn ku ci nekk daanaka da boo moytuwul da nga dal di ñàkk sa bakkan ci li nga xamante ni moo di kaso gi. Bokk na ci ñoo xamante dañoo fekk baax ci diwaanu Mauritanie. Ñoom ñu leen ñëpp daal fu mu toll ni procès bi daal nañ ko door ni ki démb, ay pièces yu baree bari daal dinaa génn indee ci li nga xamante ni moo di taxaw ni boobule procès, muy daal di rek fësal waaye wane bu baax a baax ka ni bépp toppeef ak ngànde yi nga xamante ni jotoon nañ ko utiliser rek faat ay doomu aadama, waaye indi ay jéye ci la nga xamante moo di ci bërëb boobule. Li ni mel daal faaw ab saafara daal di jip, waaye li ñu mën a jàpp ba jàpp ko ci daal mooy ka ni ba moytul kenn ku nekk ci ñoom daal maanaam boo moytul danañ daal di ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni moo di rek maanaam ci ndungu siin, ndaxte parquet bi nga xam ne ni ki démb jot nañoo jàkkaarloo ak moom, loolu lay daal di rek sàkku ci li nga xam ne moo di seen ab doxalin, waaye ci seen ab ëllëg tukkee ci wàllum ndungu siin.
Ayca, boo demee ci Le Soleil yéenekaay di nga fa fekk borom tagal gi kumu.
Waaw, daal di yëkkati ay kàddu daal di ko tukkee ci li nga xamante ni moo di Mariama Sarr. Moom daal la mu daal di jàpp mooy kani paiement yi nga xamante ni war nañ ko mën a amal tukkee ci ma ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi ak nga xam ne moom leen état daloon di yoreel, bokk na ci ay rappel yi nga xam ne moom la ñu war a fay. Daal dina ci indi nag ay kàddu yoo xam ne moom la jot a fësal, mu di lu toll ci 166 milliards de francs CFA yoo xam ne jot nañ ko génnee maanaam ci atum 3 at yi nga xamante ni moo daal di tegu ne lépp daal ñu ngi ko daal di doxaline ci li nga xam ne moo di fay ay rappel. Li koppar yi ni mel nag daal di fës lool, ndaxte démb ci am meeting ba mu doon amal moom daal dina dellu siwaat bu baax a baax di leeral ne ñenn ñi nga xamante ni dañoo daal di rek réere mbir moo tax la solo yéene kaa daal di ci dellu siwaat boo xam ne bu baax a baax ka ni taxawaleen bu état bu Sénégal war a mën amal daal. Mariama Sarr ni ki démb daal dina kaa fësal, mu di kàddu yoo xamante ni daal dina dellu siwaat ndax ñi nga xamante ni ñoo di jàngalekat yi ban cooptaay mën ci dara mën a am. Waaye li ñu mën a jàpp ba jàpp ko ci daal mooy que ni rappel yi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi ciy ŋàññi nguurug Sénégal, mën nañoo jàpp ne état bu Sénégal yëkkati na ci ay koppar yi takkoo takku ngir rek indi ab saafara, waaye ci doxalin bi nga xam ne dox na ci diggante jàngalekat yi ak l'état bu Sénégal.
Babacar, revue de presse de bu doon éliminatoire ñu ne qualifié Nga comme Lions yi, wàllu tàggat yaram la ñuy dem waxtaan.
La ci mën a fës ba fës ko ci daal mooy que ni Sadio Mané ak ñi nga xamante ni ñoo di ay dend doom fas ni ñi di doxal, waaye tam amal li nga xamante ni moo di ab taxawaleen bu am solo, lépp daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di qualification yi ñu war a mën a amal. Ndaxte équipe nationale bu Sénégal daal, fu mu toll nii la ñu mën a jàpp mooy que ni ñu bare bare ci ñoom jot nañoo teew ci diwaanu Congo ngir rek amal ab jogante boo xamante ni bu am solo la, waaye bari ñoo xam ne ñu yees lañu ci wàll wi. Bokk na ci ñi nga xamante daanaka moo di daal ay jàlloo ko ay Mendy ko ñoom mënti doon daal, fu mu toll nii seen taxawalin lañ ci mën a am daal lenn kese la, mooy ñëw wane daal ak li nga xamante ni moo di ab doxalin bu am solo, waaye tam daal di jëfal li nga xam ne moo di mbégte gu mat sëkk askanu Sénégal, ndax jogante ba nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ci seen diggante ak équipe bi nga xamante ni moo di équipe bu Congo.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, wax ma tey lan la fa làmb.
La mu daal di fësal moom sunu làmb yéenekaay moo di combat yi nga xamante ni Gaston Mbengue daal dina koo teg te mu war a door ci 4 fan ci weeru avril bi la ñu daal di dëgmal. Mu di combat yoo xamante ni daal nekk na combat yoo xam ne am solo la. Bokk na ci ki nga xamante ni daanaka moo di Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène, Balla Gaye 2 moom tam war a jano ak ki nga xam ne moo di B52, Sa Thiès war a laale ak ki nga xamante ni moo di Moussa Ndoye, Pakala ak ki nga xamante ni moo di Forza. Mu di ay rinkum yoo xamante ni mën naa dellu si waat, waaye joxamaat jëmmuwaay boo xamante ni day gën a rek dekkal li nga xamante ni moo di doxalinu làmb, rawatina seen ab nekkin. Lii moo gënoon fës ci ëttu xëtu yéenekaay, Ahmed.
Ayca, merci beaucoup sama waa ji. Ki nga xamante ne nii moom mooy Maimouna Diallo, mu ngi lay suivre bu baax a baax, kontaan na. Osé Pro moom nee na mu ngi sant Yàlla saa yeewoo jàkkaarloog yow nga wax ko li gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay yi.
Jaajëf.
Aline Gueye niki noonu ak Mame Moussa Lo Ndam, maa ngi lay ziar bu baax a baax, suñu sang bu tedd bi. Lan mooy nekk sa rinkum nag?
Ayca, benn ponk bu am solo mu nga xewee ci diwaanu Yabo Yabo. Xamu ko fi xam dëkk bi, xaw ma. Département ba Mbour la nekk de.
Yabo. Ami Faye nii toog, lan ngeen bëggati?
Ah.
Bii xibaar foo ko jëlee?
Yabo Yabo.
Mais
Lii fan la?
Ami Faye.
Caajaay la, Caajaay, côté Caajaay.
Waaw, non, dëkk bi ci boppam kay laa xaw ma Yabo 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 ya, xaw ma nuñ koy prononcé nag, wax dëgg Yàlla.
Yabo Yabo.
Yabo Yabo.
Waaw. Voilà, benn xale bu jigéen moo fa ñàkk bakkanam, mais nag ci anam yi mu amee moo xaw a doy waar. Mooy dañ ko retrouvé wu mu mel ni comme pendaison la deewee. Mais ba léegi ci kàddu yi li nga xamante ni mu ngi jiñ di yegg si waat. Xale bu jigéen bu ndaw la, parce que 18 ans la am, première la doon def.
Suicide la wala?
Ba léegi loolu mooy nag li ñuy teg, parce que ginnaaw bi nga xam ne jot nañ ko gis, dañoo woo ñi nga xamante ni ñoo di l'enquête kat yi, waa gendarmerie, ñi ñëw teew pour xool exactement lan moo xew ci wàll wi, ndax dafa xaru wala lu mu mënti doon. Mais ba léegi daal amagul dara loo xamante ni lu fës la ci wàll wi. Mu di parce que nekkul benn cas bi. Li tax ma jël ko mooy dama ko gis ci ñetti journaux yu bokkul, mais ñett ñëpp daanaka ci anam bi ni mel moom la ñàkkee seen bakkan, ndax nemmeeku nañ aussi lu mel noonu fa nga xam ne moo di diwaanu Touba encore aussi, benn dawalkatu charrette bu dee ci anam yi ni mel.
Mais Ami Faye mi ci ñu ngi xibaar ne yembul woon torop tamit moom.
Waaw, non, loolu moom jotu mu ñu koo fësal, mais maanaam aussi que mën na nekk, mais daal li jot a fës mooy daal ndongo la bu doon jàng ñàkk bakkanam ci anam yi ni mel, mu di loo xamante ni lu doy waar la.
Ki nekk Touba aussi kenn xamul suicide la wala meurtre.
Sénégal Non, kooku moom tam suicide la ñu wax, mais dara leeragul ci l'enquête bi nga xam ne
Bon, en tout cas yu demee nii, c'est-à-dire dañ leen di retrouver pendu.
Waaw.
Dañ leen di retrouver pendu. Léegi nag loolu enquête mooy déterminer ndax
Ndax dañ leen a pendre wala ndax dañoo suicide.
Ndax dañoo xaru wala dañ leen a rayee ci anam yu ni mel.
Waaw.
Doy na waar daal.
Merci, merci beaucoup Babacar, ba ëllëg.
Waaw, ba suba ak jàmm, incha Allah.
Nga ñëwaat fii indiwaat li gën a fës ci ëtt xëtu yéen.